Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gars yu baax, maa leen nuyu, di leen ziare, di leen laaj seen jàmm yaram ak seen jàmmi famille, mbaa lépp jàmm rek. Waaw, dafa am lu ma ñëw depuis coowal kilifa bi mu commencé ba léegi, dama si duggul quoi, ndax parce que maa ngi woon neutre de, ndax dama artu woon bu yàgg ne mouvement Y'en a marre, ne mouvement citoyen peuple, ne mouvement nitu dëgg, parti civil yëpp ak activiste yëpp, ay ñoom FRAPP dégage, ndax dama ne la woon état bi mi ngi seen kaw. Te bi ma koy wax loolu noonu, boo xoolee ça fait un mois et plus wala 2 mois, un mois, un mois moitié, si un mois demi yi alerté woon naa leen na leen ñii nañ def très attention, ndax état bi mi ngi seeni tànk, te seeni tànk muy pour faagaagal leen. Faagaagal googu noonu nag day continuer chaque jour di dem, ndax fi ne nii dañoo yor ay mercenaires. Waxoon naa leen ko, ay éléments, ay mercenaires, kenn ku nekk ka la jege. Ndax man sama bopp laa njëkkee, ndax fii kilifa woo na ma fi, dig ma xaalis pour may attaquer Sonko, attaquer waa Pastef. Te moom ñoom dañoo xamul ne man d'origine Pastef la, direct mooy daw, direct Pastef mooy daw si sama yaram fi ne nii. Ndax dama ne man combat bi ma combat avant Ousmane Sonko di ñëw, dama ko porte combat ko di ko xeex. Ma gis Ousmane Sonko ak samay bëgg-bëgg méngoo, ma ne kon kii nii mooy ki may wër. Kon loolu noonu kenn mënu koo dindi si man. Boo ma doon tegal àddina ak li si biir, soxlawuma ko, ndax parce que li may ñaq, li may dunde, maa koy ñaq. Du trian, du fen, du loo xam ne dama koy def pour am. Li may def pour am, man dama koy ñaqal sama bopp. Man loolu ku may seedeel, loolu nga may seedeel, ndax man sama bopp wéeruma si kenn, soxlawuma alali kenn. Man lu may wut, man maa koy wutal sama bopp. Kooku moom ku ma xam depuis longtemps, ku ma xam laa wax de, depuis sama nekk xale laa wax, xale bu ndaw bu amagul 5 ans wala jëm kaw. Loolu sama maam sax daana ma ko seedeel, na di ma laaj na ma: "Cheikh, bu ñëpp di dénk xaalis, yow lu tax doo dénk xaalis?" Ma ne ko: "Maam, man su ma la dénkee da ngay xam ne am naa, su ma ñàkkee da ngay xam ne am naa, da bu ma ñàkkee da ngay xam ne ñàkk naa." Ma ne ko nag: "Mais bu may dencal sama bopp, su ma amee ak su ma ñàkkee yépp kenn du ko xam. Loolu mooy sutura." Mu ne ma: "Wax nga dëgg tey." Kon déjà loolu noonu man dama koy wax chaque jour: nit ku nekk li nga war a am, yow yaa ko war a liggéey, ñaqal ko sa bopp, mu lew la doom te dara du la ci fekk. Mais xaalis bi nga trian chaque jour, nee naa la sa mujj gu rafet doo ko am. Xaalis boobu noonu boo ko jëlee danga ko fajoo wala nga faje ko sa njaboot. Loolu moom ala kulli alin li may wax du dañ. Te man li may wax lu nekk dama am loo xam ne chaque jour day preuve la. Bu ngeen dalee xool samay live, lu ma mos di alerte day nekk te day am. Maanaam déjà kilifa dama naan dafay daanu, dafa daanu ci piège, te alerte woon naa leen ñoom ñëpp. Yi nga doomu aadama ki nga gën a jege, loo mën di def. Te man dama bañ corruption, loolu dama ko bañ. Ndax man tey jii bu ma demoon, bu ma nekkee Sénégal, ma yor oto di daw di dawal, policier arrêté ma, dama naan ko daggal ma. Jamais ma jox ko 1000 francs wala 2000, dama naan ko daggal ma. Ndax maa ngi koy rappelé gàmmu giñ mujj a gàmmu ji, gi ma mujj gàmmu boobaak léegi gàmmu waatuñ Tiwaawoon. Ma ñëw ba Bambey, gendarmerie bi arrêté ñu suñu oto yëpp, cortège bi. Bi ñu arrêté di ñuy laaj ay këyit, bi ñu laajee këyit yëpp, léegi ma ne ko: Yow lal nga ñu arrêté?" Mu ne loolu bu ko lijjanti. Ma ne ko: "Déet, oto boo ko arrêté da nga laaj lal nga ko arrêté." Munuma loolu moom, loolu yoonam nekku si. Ba mu toogee ba yor kii bi, toog si benn siège, ne léegi 1000 francs, 1000 francs. Ma ne ko: "Yow 1000 francs yi foo ko teg?" Mu naan ma: "Yow ana sa oto sax, yow balaa bu nga fi jógee da nga xam." Ma ne ko: "1000 francs yi nga laaj, yow di nga ma wax tey jii nii, balaa bu may jógee fii nii da nga ma laaj yow 1000 francs yi nga koy laaj pour nga laaj ko, di nga ma wax foo ko teg."
Maa moom bañ jàpp, xoolal, mu mujj gi jox ma samay carte grise, mën a dem, ma dem sama yoon ak sama permis. Ma ne ko si fii nii kenn du ko jox, kenn du la jox 1000 francs, te maa ngi fi, te loo si bañ bañuma ko si. Maanaam dama naan kilifa man, ndax xam naa ne musicien yëpp si seen papa Youssou Ndour laa koy jaarale yéen ñëpp, ndax Youssou Ndour moo jiite, moo ko njëkkee. Bercy bi muy wax nii di ko tëgg yëpp, Bercy bi ay monton, ay plus de personnes moo leen di jaarale. Xañ nga tey jii ni sénégalais yi bëgg nañ tukki, peut-être yow nga naan da ngay dimbale nit ñi di jël sa xaalis ngeen koy business, kooku j'en ai fou, man kooku lijjantiwuma ko. Mais man li may contre ak li may mën di wax, man passeport diplomate bi moom, loolu yàgg naa ko di ko wax Sénégal. Te état bandi bii nii, ñoom si business boobu rek lañ nekk. Loolu nag lañu système boobu la ñuy xeex Sénégal, ndax parce que Sénégal loolu moo tax demul. Kon système boobu noonu ñuy xeex, kilifa, yow boo daanoo si piège système bi, déjà yow nga xam deal boobu noonu, da nga war na neutre, génn si action yooyu noonu. Waaye ji fekkee nag da nga ko doon dimbale, na ko am naa ku ma koo xam ne nga koy booleeg moom, te yow saa nga encaisse si xaalis nga jox ko numéro waa ji, kooku yow tu es à l'aise, ndax def nga sa devoir. Ndax parce que peut-être kenn ku nekk mën ngaa gis loo xam ne dag naan sama copain bi bëgg na ko, mais man sama yoon du si nekk. Boo jëlee numéro téléphone nga jox ko ne ko kii sama copain la, peut-être ñoom ñaar lu ñu mën di seq, yow sa boobaa sa deal, sa yoon du si nekk. Comme man damay dikk si ñaari benn affaire. Man du ma ne dama naan pièce dafa amaat si biir pièce bi. Ji nga vidéo bu njëkk bi njëkk génn, c'est la réalité. Mais ji nga deuxième vidéo bi, dama koy leeral askan Sénégal. Si ordinateur laa toog, te mën naa leen woon ordinateur bi, mën naa leen woon ordinateur bi, peut-être ngeen gis ko. Mën naa see def loo xam ne déjà man yu bëree bëree bëri mën naa ko see génnee, di leen ko won na leen. Ji nga deuxième vidéo wu biñ dugal kilifa di wax boobu noonu, c'est faux. Ndax boo xoolee caméra bi, bàyyi leen ci xel bu baax li ma leen wax. Gars yi ñoo ko démonté, mu kiyaat ko, toggaat ko. Ji nga toggaat boobu noonu ñu ko togg, loolu noonu voix boobu ngeen di dégg du voix wu kilifa. Ngeen def ci très attention li ma leen wax, te dama leen jox alerte, te li ma leen di toog, dama leen toog di leen ko expliquer, ngeen di dégg. Après kum neex nag nga gëm, kum neexut doo bul gëm. Man du ma naan kenn gëmul, ndax parce que li tax ma dugg si, man dama ne woon neutre si lépp. Maanaam dama gis action, toog jàngaat ko, jàngaat ko, ndax awma temps, mais dama def sama jàng, dugg si YouTube, dugg si Google, dugg sama programme, sama téléphone, sama ordinateur yépp, ma dugg si programme bi, ma détaillé détaillé par détaillé, ma xam ne ñaar ñii nii, ñaari vidéo yii nii gars yi génne. Vidéo bii nii dañoo génne kilifa déjà mu sol benn action ñu toog. Deuxième vidéo bi ñu génnee, c'est faux, ndax parce que boo xoolee caméra bi, génne nañ caméra bi joxe xaalis. Est-ce que bi ñuy joxe xaalis fële na la xaalis liquide lañ joxe woon, wala beneen bii nii, beneen xaalis bi, xaalis bu nekkoon si enveloppe lañ joxe? Xam nga ñaari vidéo yi dañoo décorté, maanaam décorté ñaar yëpp, te ñaari vidéo yi benn bu nekk bokku seeg moroomam. Déjà vidéo bu nekk bokk wute na ak moom. Ñoom vidéo yi ñu génnee, duñ na vidéo bi nii moom lañ dagg joxe ko, changé waat position mu ñëw. Maanaam bu ngeen xoolee deuxième vidéo bi ñu joxe noonu, boobu noonu son bi ñu joxe, voix kilifa dañ ko see changé. Am na fu moment boo xam ne dañoo joxe fi kilifa di duggee si oto bi ak fi muy waxee téléphone. Boo xoolaatee beneen première vidéo bi, kilifa fi muy waxee téléphone, ñaari son yooyu noonu, après dañoo pause vidéo bi, foofu lañ daggee vidéo bi. Loolu moo yem si ki, loolu moo yem si nu ma ko mën a waxee, enregistrement vidéo boobu noonu, foofu lañ koy yemale. Mais li si des, c'est un montage, te boo xoolee dañoo changé voix. Voix bi ñu joxe du voix vrai vrai kilifa, te dama leen koy jox détail pour détail. Di ngeen voix boobu noonu du voix kilifa, voix montage la. Te li ma leen wax, ku si am loo si dugg, duggal si ñaari vidéo yépp, nga toog nga déglu leen bu baax, déglu moo même voix kilifa ak voix vidéo bi avant bi ak voix après bi. Te dama leen si jox de ay décor. Li ma leen wax lu leer la.
Ñaari vidéo yooyu noonu dañoo am différence bu baax. Boo xoolee, dañoo pause vidéo bi fi muy duggee lañ pause, lañ commencé ba vidéo di commencé di wax, fi lañ posé loolu. Après fi ñuy joxe xaalis boobu noonu, xaalis bi ñu jox noonu, fi mu ko joxee noonu, mu yor ko ci loxoom. Après son bi déggatu leen, vidéo bi continuer tout, vidéo bi dañ ko pause. Li si des nag, dañoo def enregistrement de son. Enregistrement de son boobu noonu muy wax ak fu muy duggee mel ni riit noonu muy dem. Est-ce que wanaa nañ leen vidéo boobu noonu fi Kilifa di génnaatee si oto bi di dem? Amul, amul. Ji nga foofu lañ daggee son, foofu lañ daggee vidéo bi. Li si des yëpp ngay dégg ay waxaale beeg yooyu yëpp, c'est un montage. Te li ma leen wax dama ko am firnde yu leer naññ, te da ngeen di toog ngeen déglu ko. Ji nga sénégalais yi, man dama contre Kilifa def, ndax parce que xaj na nit ku nekk sa mbokk moo lay daaneel, moo lay daaneel, moo lay teg gàcce. Loolaa mën a wax sax. Ki ngay naan sa xarit la. Man buñ ma waxee ne ma xarit, dama naan presque man majeure partie àndandoo laa am. Am naa nag xarit, peut-être am naa ko, ñu ma am naa samay xarit, mais ñu ma xam ne xarit boo xam ne confiance 100% moom, kooku noonu kenn ku nekk da nga koy seet sa bopp, sa bopp. Ndax ji nga ñun sénégalais yi, nañ waxante diggante Yàlla, dañoo dem ba jaamootuñ Yàlla, xaalis lañuy jaamu. Dafa bëri si ñun. Majeure partie boo jëlee 100 yi, 80 yu 80 yi lu ëpp doole 80 yi, wala nga jël 70 yi, naa jël 70 yi ne lu ëpp xaalis dañuy jaamu, jaamuñu Yàlla. Dañoo tudd Yàlla suñu làmmiñ, mais li nekk suñu dëgg-dëgg xol yi des na, des na. Te foofu laay waxee quoi, maanaam dama bëgg sénégalais ñi yeewu. Maanaam Kilifa dañ ko piégé. Ji nga gars yi may wax nii, li may wax, ñii montage dëgg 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 son ak ñi nekk xam si ordinateur wala ñi xam si dara wala si programme yi, ndax parce que dafa bëri programme yoo xam ne pour l'instant nii dafa nekk si Play Store, mën nga ko wàccee, wala Google mën nga ko wàccee, te da ngay ciy ñëw nga def si lu la neex si nit ki, nit ki rek, jëmmu nit ki rek. Yow mën nga ko jël nga manipuler, nga def si lu la neex waxam. Boo xasee am son bi ba enregistré ko rek, jeex na. Son boobu noonu nu la neex nag. Léegi luy nit ki di wax, son boobu mooy dem si, mooy dem, mooy dem. Nit ki sax da ngay wax, man mën naa di wax nii nii, ma jël beneen voix di def ko ak samay geste, muy dem di continuer. Te loolu noonu mooy dem. Loolu noonu si côté boobu laay waxee. Bu leen gis vidéo mu ñëw ñu toog, bu ngeen xoolee xaalis bi fi ñu koy joxee ak vidéo bu njëkk bi ak vidéo bii rek, yaa différence bu baax a baax a baax. Li may wax nii dem na différence bu baax, te même kii bi la nag, même continuation bi la, te ñoom ñoo sànni pële dële wëlbati ko jëlaat beneen beneen. Kon yéen ñëpp, yéen ñëpp activistes yi, bàyyi leen si xel loolu noonu li ma leen di wax, muy homme de politique yi ñiy xeex système bi, ñiy xeex, parce que dama naan état bandit, état bandit la. Amuñ xam-xam bu ñuy defareem réew, ñoom amuñ ko. Te dama koy waxati di ko bamtu, dama koy bamtu. Déjà foofu laa bëgg a terminer si wàllu Kilifa. Kon yéen activistes yi, bu leen jàpp ne am na loo xam ne dama naan Kilifa peut-être lu muy mën di dimbale ay passeport. Man du ma naan dama la booy dimbale nit ki. Si première vidéo boo dégloo muy wax, mu ne ko si ki nga ma boole loon. Man foofu noonu dama jox Kilifa raison, ndax waa ji dana ko ki nga ma boole loon. Kooku Kilifa déjà jeex na, ndax parce que waa ji xaritam la wax. Te comme sa xarit la, man su ma gisee nga wax ma benn soxla, ma gis koo xam ne mën na ko def sama fu, danaa ko dénoncer, mais danaa ne la ah diw de mën na ko. Mais man danaa dénoncer loolu noonu, dinaa ko dénoncer. Mais déjà foofu noonu waa ji mu ne ko si bi ma demee dama li ma laaj ak loolu dafa méngoowul ba dafa seer, moo tax gis naa leneen lu ko yomb. Mu ne ko si ah kon de baax na. Foofu la Kilifa foofu ba léegi insister, waa ji day insister ko dugal, nanguwul. Deuxième coup nag peut-être dana ko kaay ma jox la xaalis, mottali la xaalis boobu noonu. Fi mu koy joxee xaalis bi di ko compter, mais déjà boo déglu son bi noonu, foofu noonu dañoo monté waat benn voix, enregistré ko comme fële na lancement la defoon nañ benn lancement, waa ji di ko dugal sottiwut. Léegi ñu ne xaaral ñu indi beneen enregistrement boo xam ne voix la. Bu ko defee ñi foofu noonu ñu terminer ak moom, ñi daane ko nag. Foofu mooy daane bi. Te gars yi bàyyi leen ci xel te xam ne loolu noonu c'est un piège, loolu noonu c'est un faux. Loolu liñ def, liñ voix bi ñuy joxe du voix Kilifa vrai.
Surtout montage, te dama koy assuré, man du ma si rus, du ma si kii. Te li may wax ni fii ba ilaa yow mi diini, ku ko weddi nga ñëw, nga man dama lay nga dugg sama Facebook bi nii, nga ñëw ma toog ak yow sama ordinateur, ma détaillé la par détaillé, di la ko détaillé, di la ko détaillé. Ndax loo bëgg a def fi ne nii si àdduna bii nii, loo bëgg a def, loo bëgg a def lu nekk mën nga koo def àdduna bi. Loo bëgg a def lu nekk, dama naan chaque jour Sénégalais yi da leen yeewu, ngeen di bàyyi xel lu bëri, di dugg si lu bëri. Ndax dama naan jëngal lii nii fii, lu mu la mën di la jox, lu mu la mën, lu mu la mën a, lu mu bëgg, loo bëgg a def, loo bëgg a def lu nekk dala koy defal. Loo bëgg lu nekk dala koy defal. Bu leen si am lu ngeen si tiit, lu ngeen si ragal. Loo bëgg a changer su nekk si àdduna bi ak loo bëgg a def, dafa nekk loo xam ne xarale na. Da ngay dafa am programme yoo xam ne nag balaa bu nga si am, da nga siy jënd, da nga koy jënd ak sa xaalis, da nga koy jënd ndax sa carte bancaire nga koy jëndee, nga mën see dugg lu bëree bëree bëri. Gars yi, damay dagg live bi ndax timis jot na, te timis ji dama koy daw balaa mu koy raté. Que beneen jour dinaa gën a am jot ma dugg ak yéen, dinaa dugg ak yéen, dinaa dugg ak yéen lu bëree bëri. Ji nga li may wax, duma leen nëbb. Ji nga programme yaa ngi yu bëree ngi nii. Programme boo bëgg a génnee laa lay wax de, ji nga ko fi ma leen wax mist bi, boo bëggee changer lu bëri say si yu bëri, da nga dugg si kii bi ni nga fay, ngay jënd sa carte. Sa carte dañ la koy jaay mu seer, mais nag bu leen tiit, bu leen ragal, ku ko bëgg da nga koy jënd, nga dugal si lu bëri, ngay changer. Am na yoo xam ne dañ lay jox version gratuite, mais version gratuite boobu noonu tuuti la. Nga convertir audio bi, nga changer ko nu la neexee, day nekk. Te li ma lay wax, beneen jour dinaa ci gën a yaatale ak yéen, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li ma lay wax lu bëree bëri. Te dama la ko, du ma ko nëbbu, dama leen koy wax lu bëri bëri. Dama koy def di la changer. Ku mu bëgg nga envoyé ma sa vidéo, sa audio, ma changer la sa audio, defal la ko nu la neexee. Nga jox ma beneen personne nga bëgg nu mu mel, ma defal la nu la neexee, nu la neexee. Kooku noonu vidéo am di daw, te yow son, maanaam vidéo bi nga buy daw ak son ki nga bëgg muy daw, ma defal la ko mun ngay dégg. Kon bàyyi leen xel ne vidéo bu njëkk bi d'accord na, mais deuxième vidéo wu kilifa bi d'accorduma. Dama ne loolu montage la. Son bi ñuy dawal noonu boobu son montage la, du son kilifa vrai. Loolu man maa koy détaillé te dama leen koy wax mu leer naññ, parce que def nañ ku nañ benee comme door nañ bële ne lancement kilifa génn, ñu ne kaa ñu yóbbu ko kaw, ndax parce que sénégalais yi ñu bëri xamuñ nan la, naka la. Mais nag dama naan fi ne nii adduna bi nii jàng taxut, jàng dégg français bu leer, ngay wax français bu neex taxut nga yaakaar ne yaa fi mën quoi. Yow yeewu nga. Man gis naa ñu dem ba université mënuñoo toog ci ordinateur. Gis naa koo xam ne dugg na daara, daara la jàngee, te lu neex lay def ci ordinateur. Gis naa koo xam ne jàngul ni français ni arabe, te lu ko neex lay def ci ordinateur. Kon déjà loolu noonu nañ ci yeewu quoi, nañ ci yeewu bu baax. Xam naa incha allahu rabbi beneen jour dinaa détaillé ak yéen bu baax a baax a baax, ndax parce que timis jot na te dama koy julli ji incha allahu rabbi. Wasalaam. Te xam naa ma dinaa defaat beneen live boo xam ne dinaa ko wax ci état bandi bi lu bëree bëri ci wàllu Covid beeg ak mafia beeg yooyu yëpp. Gars yi, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Wasalaam.